Ñëw fii sama gars yi, ñu waxtaanee ko. Yéen ñëpp, Choumi mi ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam, et que j'espère que ni sama vidéo bi fekk na leen yéen ñëpp si am. May ne encore une fois sama gars yi, di leen rappeler ñi seetaan vidéo bi ne leen Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri damay ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew yi, mais aussi des fois damay waxtaanee série Evenprod yi. Waaw, maanaam série xaalis série bété bété jour mi génn. Kon s'il vous plaît sama gars yi, dugg leen ci biir page bi ngeen abonné. Soo leen abonné pare, bu leen fàtte activer cloche bi, comme ça chaque fois ngeen jot information. Waaw, ñu ci bëri si yéen nag ñi nga xamante ne di ngeen may faral di seetaan, di ngeen gis ni jour bi tey normalement série bété bété lañ waroon génne quoi. Série bété bété laa waroon ñëw def ci chronique. Ñu ci bëri si yéen sama gars yi, yëg ngeen xibaar bi. Y avait une actrice boo xamante ne mi ngi woon ci biir série bi, ñu gënoon koo xamee ca Halima Gadji. You know what I'm saying? Ñun ñëpp gis nañ sama gars yi dafa génn àdduna. Choumi TV di ko rendre hommage. Choumi TV aussi maa ngi koy jaale Sénégalais ak maison de production bi di Evenprod. Waaw, sincèrement c'était une situation vraiment choquante. Ñu ci bëri ñuy seetaan page bi gis ngeen ni dugal naa ci ñaari vidéo diggante démb ak tey, xaw ma démb ak bërki démb. Waaw, kon s'il vous plaît sama gars yi, dugg leen ci biir page bi ngeen déglu li ma ci wax. Dugg leen ci biir page bi ngeen déglu li ma wax ci ñaari vidéo yooyu noonu. C'était vraiment intéressant. Waaw, Choumi TV di jaale ñëpp. Sincèrement une actrice boo xamante ne saa waay dafa bëri woon talent nag, macha Allah. Waaw, jigéen la boo xamante ne dafa bëri woon talent, mais elle a tellement souffert, mais li mu dékku dafa bëri trop ci dundam. Waaw, mi ngi nii sama gars yi, doomu aadama bi buy dund su leen wax ay problème am, bu leen ko xeeb. Sincèrement man li ma ci jaaxal mooy xale bu jigéen bi mësul nëbbatu, xale bu jigéen bi mësul nëbb Sénégal yi li mu doon sentir. Mais malheureusement Sénégal nag réew la boo xam te ne dafa neex a dundee, maanaam réew la boo xam dafa naqadee dundee, mais dafa neex a deewee. Waaw, li tax ni dafa naqadee dundee parce que nit ñi booy dund lijjantiwuñu la, nit ñi booy dund dañ lay soxore, dañ lay noonu, dañ lay liggéey, dañ lay xas, dañ lay shame, dañ lay wax ju ñaaw. Mais bis suñu borom dogalee nag nga dund ba génn àdduna, dañ lay waxal wax bu rafet. Te Yàlla suñu borom seede na ni dund nga ba ni nga toll mosu ñu la ko waxal. Waaw, pour vous dire rek ne leen Sénégal dëkk la boo xam ne dafa naqadee dundee, mais dafa neex a deewee. Waaw, Choumi TV nag man maa ngi koy jàll ñëpp quoi. Sincèrement man c'était une actrice boo xam te ne dafa mës a neex nag. Sincèrement quoi, dafa ma mës a neex. Te du man rek, ah, Sénégalais yu bëri daf leen neexoon. Waaw, Choumi TV daal booy maa ngi koy jaale ñëpp. Incha Allah fii ba série, je peux dire que ni fii ba série bété bété di jeex. Waaw, Choumi TV photo bii ngeen di gis nii dama koy continuer di ko def ci page bi fii ba série bété bété bi di jeex, incha Allah. Incha Allah Choumi TV dinaa ko rendre hommage quoi. Waaw, sama vidéo bi nag sama gars yi, tey dama ñëw pour waxtaanee ci jëmm joo xamante ne yéen Sénégalais yi yéen a ko may buzz. You know what I'm saying? Ñu gën koo xam ci Bamba Jigi, muy un marabout féticheur boo xamante ne dafa daan génn di prédire ay match équipe nationale. Même sax bien avant équipe nationale sax, ñu ci bëri Sénégalais yàgg nañ ko ràññee ci biir làmb ji ci boppam. You feel me? Mais li ay faral di wax rek ne Sénégal dëkk la boo xamante ne sooy xool ñi fa gëm Yàlla moom, barki alxuraani karim mën leen compter sax. Waaw, man nag Choumi li mu ci gën a metti mooy ñu ci bëri si ñoom, ñoom ñooy doon seen victime bopp quoi. Ñu ci bëri si ñoom suñu duggee ci 18 sëriñ si ba dund ci luñ ciy dund, ñoom ñooy ñëw ci biir internet bi toog pour Sénégalais yi dimbali leen. Te ñu ci bëri si yéen sax ñi nga xamante ne mës ngeen a seetaan sama vidéo bi nga xam ne mës naa ko def ci Cheikh Arham. Yéen xam seen su ma jumul vidéo bi def na un an ci ginnaaw, Choumi TV ñëw naa dénoncé ko, mooy jour bi ko police jàppee. You feel me? Jour boobu noonu ngeen dégg soxnaam génnoon def ay révélation ci moom. Choumi TV ñëwoon def vidéo bi intéressant ci moom. Incha Allah tax tey vidéo bi dinaa ko def ci description bi ci biir vidéo bi. Waaw, Choumi TV di leen rappeler ne leen dugg leen ci biir page bi ngeen seetaan vidéo bi ma defoon ci Cheikh Abraham. Waaw, vidéo bi nag sama gars yi dama duggoon ci internet ba yàgg ma yam ci, muy une vidéo boo xam ne dama ñëwoon pour jàngat ci, pour jéem a décortiquer, pour wax ak Sénégalais yi nga xamante ne ñu ci bëri si ñoom dañoo jël mbirub Yàlla teg ko fële, jël concentré wu ci sëriñ si, foo ni sëriñ si ñoo leen génne seen problème. Moo gën a waral à chaque fois ay déception rek lañ ciy jëlee. You feel me? Léegi fii nag vidéo bi ci ngeen gis ni xale bu jigéen bi dafa dugg ci live Kaliphone Sall. You know what I'm saying? Mu ñëw di expliquer nekk jëmm ji ngeen gis nii mooy borom bët yu xonk yi rek nga xamante ne dafa tox ay yambaam naan sàngara am xamul fu mu ne. You know what I'm saying? Ne mu am problème, nee mu am problème dem kër sëriñ bi pour jéem a faju. Mais nee na sëriñ bi def ko loo xamante ne nii man damaa sax waaru quoi. Man Choumi damaa sax jommi. Vidéo bi ñu ngi ko titré, xaw ma ñu ngi ci bind ci titre bi ne Fatou victime ba Bamba Jigi à Californie tëddee na ma après son frère tëddee ma. You feel me? Man Choumi mënuma concevoir comment ça fait nga dem ci sëriñ sax mu naan la futteekul ngay futteeku. Man li moom a njëkk yéem quoi. Nga dem ci sëriñ pour faju, sëriñ bi ne la futteekul comme noo la sa nday juree nga ñëw ma tëddee la. Waaw, lu ci mën di am daal sama gars yi, ñu dégloo ndoo ko rek ñu def ci analyse. Choumi TV di leen rappeler encore une fois bouton j'aime bi sama gars yi.
Waaw, Choumi TV di leen rappelé bu noo jot ne leen yéen ñëpp sama gars yi dama bëggoon ngeen bësal ma ko waaw.
Maa ngi fi Kali, ça va bien.
Alhamdulilah. Dañoo bëgg nga rencontrer ñu lan moo xew. Bu dee Bamba Jigi daf la mës a tëddee, comme ni nga ko expliqué sama WhatsApp, foo xamee Bamba Jigi ak kañ la la def loolu, ak moom ak kan la woon ak fan la woon? Man damay tëj sama micro, nga expliqué nag lu leer, parce que ñun fii ku ñëw dañoo bëgg kuy expliqué loo xam ne ku ko dégg xam ne lii du ay sos. Ñu ngi lay déglu.
D'accord, Kali, ça va, maa ngi nuyu. Ah, looloo Thiès la xewee. Man dama feebaroon. Léegi ma ba ma feebaree, ñu mettre ma en contact avec moom. Léegi may dem, man sama benn ñees moom moomu gunge.
Bu dee da nga am télé foofu, bu dee da nga am télé, wàññil télé bi s'il te plaît. Ñu ngi la koy ñaan, télé wala rajo mu ngi écho fii.
Waaw, d'accord.
Waaw, fay ko nga wax fii clairement. Merci.
Duuti duuti volume.
Merci, ñëwaatal, commencé waatal. Volume télé bi na ko wàññi wala nga déplacé wu. Waaw, sama gars yi, ñu déglu beneen victime. Fu mu ne nii d'autres victimes dinañu génn. Baax na, après ngeen di comprendre. Bisimilah.
Waaw, ma ne man Thiès laa dëkk. Waaje Thiès laa ko xamee. Man dañ maa boole woon ak moom parce que dama feebaroon. Léegi ma feebaree, ma feebar feebar bu yàgg, ma dem hôpital def analyse yëpp, affaire yooyu noonu. Après ñu boole ma ak Bamba Jigi boobu noonu, tudd sax Bamba Jigi. Bamba Jigi sax du turam, est-ce que comprendre? Abdou la tudd, Abdou Gueye.
Waaw, mais mi noonu nag ma ne ko ci mi ngi noonu. Ñu ci bëri si yéen xam ngeen ni sëriñ si sax sooy xool seen tur yi ñu leen di jox du seen vrai tur quoi, parce que xam nañ ni ay arnaqueur lañ. You feel me? Ñu ci bëri si ñoom ce sont des arnaqueurs. Man su mi même bien avant sax may dugg pour génn vidéo bi, am na beneen vidéo bu ma dégluwaat boo xamante ni ci live Kaliphone bi, you know seen dafa amaat benn xale bu jigéen boo xam ne dafa duggoon moom tam pour wax ni que jour bu mu demee pour sëriñ bi ñaanal ko, sëriñ bi dafa récupérer téléphone am. Juste pour vous dire rek ne leen duñ ay dof. Ñu ci bëri ñoom xam nañ ni li ñuy def c'est pas normal. You feel me? Léegi bu fekkente ne sëriñ bi daf la téye ci biir néeg boobu noonu, def la li mu lay def, soo génnee dem police, mais du am benn preuve, du am benn preuve. Lu ci bëri si ñoom du ñu joxe seen vrai tur, duñ dañuy sax jël seen ay téléphone léegi.
Léegi man bu ma demee foofu noonu, ma ànd ak sama benn ñees. Léegi ma ànd ak sama benn ñees, mu ñëw ñu fekk foofu noonu ay fétiche ak ay yooyu yëpp, ay affaire yu garaaw. Après mu xoolal ma, mu ne sama ñees bi: "Est-ce que mën nga génn, nga bàyyi ko moom kese, ma waxtaan ak moom?" Après sama ñees bi génn. Après sama ñees bi mu génnee noonu, après mu ne: "Man de xool naa sa feebar, mais feebar bi dañ la koo def. Léegi ki ko def boobu nag, yow man ki la def feebar bi, nu mu def ba rof la feebar bi, man noonu laay def ba dindi feebar bi." Est-ce que yaa ngi comprendre? Man boobu presque feebar naa lu mot une année ba foog naa damay dee, affaire yooyu noonu. Lu ñu amoon yëpp ñun financé nañ ko, def nañu lépp, frais nañ ba desee ñu dara. Léegi man ko wax na ma loolu, man tam ma ne ko: "Waa, baax na, ok, loolu amul problème." Léegi mu ne ma: "Kon da ngay quitté chambre bi, dem ci beneen chambre bi." Léegi après ci laa quitté noonu chambre. Léegi chambre boobu na amoon na beneen waay bu fa nekkoon, soi-disant c'est son petit frère. Est-ce que yaa ngi comprendre? Après man tam ma ñëw, mu ne ma tëddal. Amoon na foofu benn lal bu fa nekkoon. Man tam ma tëdd, man comprendre moom comme dafa ne ma: "Yow ki la liggéey demu la liggéey." Ñu noonu lañu def ba génn.
Do not get a consolidation
Non, man Sénégal la barki Rasulullah, man dañ maa jaaxal.
If you're thinking about getting a consolidation
C'est que lii lépp ngeen di dégg nag, sama gars yi, lii day confirmer ni ne que sénégalais yi seen bopp dañoo gëmul Yàlla. Sincèrement quoi, lii rek moo koy confirmer. Ah, sénégalais yi seen bopp ñoom ñoo gëmul Yàlla. Man su mi j'accepte que ni ñaan am na quoi, sëriñ am na, sëriñ yu mën am nañu, maanaam nga feebar dem ci nit mu dimbali la nga wér. Mais c'est que man su mi li ma ci jaaxal moo yéen bu maanaam sénégalais yéen du ngeen sax ay attention quoi ci nit ki. Man kii première fois bu ma ko njëkk a gis mu génn def déclaration, sénégalais yi siiwal ko ci, mais jour boobu noonu waa ji bët yee ngi xonk cuur, mu leer la ni kii nii boo ko xoolee xam ni kii dafa am ay daaj muy jël kii. Sincèrement quoi, ñu ci bëri si ñoom sax affaire yu bon yi ñuy def, seen fétiche yu bon yooyu ñuy def, pour ñu mën a nekk, il faut que ñu naan sàngara, il faut que ñuy tox yamba, il faut que ñuy jàpp daaj. Mais c'est que yéen sénégalais yi, yéen dafa mel ni da ngeen gumba, yéen dafa mel ni mënoo leen gis loolu. Ñu ci bëri ci sénégalais yi jël nigga bi may ko benn buzz boo xamante ne ci Coupe d'Afrique bi passé. Man ci mi j'étais vraiment choqué. Un journaliste bu toll ne Lamine Samba, Lamine Samba, journaliste TFM, chaque jour mu dem di may waa ji visibilité, chaque jour mu koy may buzz, chaque match équipe nationale kii génn di fen ay fenam naan ay équipe bi dina gagné ci kàttanu Yàlla. Yéen kii première fois bu mu njëkkee génn ne depuis premier match ba final ba Sénégal trois buts lay dugal, mais depuis boobu ngeen war a génn ci kii xam ne waa ji c'est un menteur. Une compétition de Coupe d'Afrique, mais comment ça fait une équipe chaque match ba final équipe bi mën a dugal trois buts? Loolu dafa am fenn, Brésil sax daf ko mën. Yéen kii génn fen leen fi deuxième match Sénégal xaw ma Sénégal match nul ak Congo, depuis boobu ngeen waroon génn ci moom. Ñam ani ñun Sénégalais yi soxlawuñu woon kii génn dañu prédire naan Sénégal day jël Coupe d'Afrique bi. Ñu ci bëri ci àdduna bi bi avant compétition bi, ñu ci bëri teeloon nañu gis Sénégal comme favori. Ñu ci bëri ci doomu aadama yi dañoo gëmoon ni Sénégal Maroc mooy final. Man mii nga xamante ne du ma sëriñ sax, ñëwoon naa ci page wax ni Sénégal Maroc laa gis final. Man Choumi, début compétition bi, ah, premier vidéo bi mu njëkk dugal sunu avant match Botswana, Choumi TV génnoon naa dugal leen kenn seetaan ko, ñëwoon naa fi wax ko mais sincèrement man Choumi Sénégal Maroc laa gën a gis ci compétition bi. Waaye léegi kii lan lu extraordinaire la fi def? Yow kii chaque match muy génn naan ay Sénégal day gagné, Sénégal day am ndam, loolu mooy yow loolu ay tous. Yéen Sénégalais yi ngeen jël nigga bi yëkkati ko, Sénégal jël coupe bi nag, non ngeen gën koo ràngati, ngeen gën a ràngati waa ji. Moom tamit xamul lan mooy buzz, ndeysaan mosu koo dund, ñëw jël buzz bi yanu ko. Yéen la rek, yéen kese la. Jigéen magum jëmm nit dugal la ci biir néeg ne la futteekul nga futteeku. Yow yaay ma am.
Léegi mu ñëw fekk ma fa ak ay butéel ay yu kenn xamul affaire yooyu noonu, ay sunguf ak yëpp am yu mu def ci ànd cuuraay bi, am ay butéel yu mu def sama bopp bi sotti nekk ci affaire bi. Maa ngi dégg après moom mu génn dem demaat ci beneen chambre bi fii affaire yi nekk, bagage yi yooyu noonu, di wax di yuuxu di wax di wax di wax di xaw ma nag lu muy wax.
Waaye loolu lépp ay sóob la, loolu lépp yéen dañuy jéem a dox seen xel parce que xam na ni yaa ngi ci beneen néeg bi suyu di nga ko dégg. Yéen la ñuy jéem a jommal rek de, mais ñii duñu dërëm. Man Choumi dama am lu ma gëm saay. Gis nga nit kuy woote naan ñëw leen ma defal leen nangam, génn leen seen problème, su fekkonte ne loolu mën na ko moom boppam la koy njëkk a defal. Mais naka na la nit koo xamante ne maanaam mi ngi dëkkee di màndi chaque jour, loolu bu yàggee mais c'est une maladie. Mi ngi dëkkee di tox yamba, fu mu toog bëti xonk cur, mais kooku yow nga ne da nga feebar pour mu faj la, mais moom moo la gën a feebar moom. Sincèrement moom moo la gën a feebar. Su fekkonte ne mën na laa ñaanal nga wér, mais boppam la koy njëkk defal moom, parce que sunu borom mu ngi koy mbugal ci kaw suuf ji te génnagul sa àdduna. Ñu ci bëri si yéen sax yenn saa yi sëriñ si nax leen naan ay oma seetee ma defal la ñaan boo xam da ngay ibbeeku say xéwal day ñëw. Ba pare li ma ci gën a yee mooy da nga koy fay 40 000 wala 50 000, waaye yow nga foog ni kooku noonu bu fekkonte ne mën na ibbi kenn moom njëkk ibbi boppam moom. Mais yéen Sénégalais yi vous êtes tellement ignorants. God damn boy.
Di wax di wax, après mu ne waajoo nekkoon foofu noonu, petit frère am boobu noonu, na dem jëndal ko vin. Léegi kooku dem jëndi vin 1 litre. Maa ngi dégg mu naan ko am jënd 2000 francs bi nga dem jënd foofu 1 litre vin nga andi affaire yooyu, vin bi andi affaire yooyu noonu. Léegi ñoom ñu nekk foofu nag di wax seen wax, man comprendre lu ma sax parce que muy wax ci kaw mais xaw ma lu muy làkk. Après nag ci la ñu waat fekkaat ma ci néeg, mu ne ma yaa ngi toog, ma ne ko waa, mu ne ma lii yow sa feer bi yow dafa métti de, lii moom c'est urgent, lii moom il faut ñu dindi la ko vite fait, kooku nu mu la ko dugalee noonu lañ la koy génnele affaire. Mu ne ko waa baax na, mu ne ma simee ko, mu ne ma simee ko, mu ne waa simee ko parce que dafa am bagage yu ma lay defaral affaire yooyu noonu. Après man tamit man boobu feebar naa, sonn naa, xamatuma fu ma nekk. Man tamit simmeeku naa, Kalidou mu ne ko nëbb, simmeeku naa affaire yooyu.
Ah léegi sûrement moment boobu noonu xale bu jigéen bi elle était un peu désespérée quoi, xale bu jigéen bi amul woon yaakaar. C'est que lii mooy problème bi, gis nga nit ki bu fekkente ne da ngaa desee gëm Yàlla suñu borom nii nga mel. Man Choumi j'en suis sûr que ni yow bu fekkonte ne jigéen bu yiw nga, su fekkonte ne jigéen nga bu ragal Yàlla, su fekkonte ne jigéen nga bu wóolu sa borom, mais xoolal doo mës a gëm ne sax sëriñ boobu noonu moom moo lay faj saawaay. Mais ñàkk gëm bi nga ñàkk gëm Yàlla, ñàkk wóolu bi nga ñàkk wóolu sa borom moo waral nga dem ci sëriñ mu ne la futteekul comme na la sa ndey juree ngay futteeku.
Ma ne ko non non, pour la mu ne ma xanaa yow comprendre, xanaa yow bëggoo wër, xam nga ci ku bëgg a wër rek affaire yooyu noonu. Après mu tëdd ak man, bu tëdd ak man ba pare am lu mu làkk Frère am bi mu ne kooku daf ma présenté kooku comme frère am, xaw ma ndax ñoo bokk wala bokkuñu. Léegi mu présenté ma kooku noonu comme petit frère am, kooku tamit ñëw, moom tamit def la même chose. Après ça durée, parce que man yàggaat naa ci néeg bi foofu noonu. Après man ci la sama xel soog di ñëw, ma ne waa yéen la nga may def nii affaire yooyu? Mu ne ma noonu duggal ci salle de bain bi nga defar, maa ngi ñëwaat affaire yooyu noonu. Léegi dafa am ay produits, ay sunguf yoo xam ne dama koy mélange ak yooyu noonu, nga def ko sa kanam ak yooyu noonu, booy dem tam dinaa la si jox ak yooyu noonu. Est-ce que comprendre?
Mais fan ngeen di mës a gis xeetu ñaan bu ñu lay ñaanal di jël ñaan bi di ko def sa awra? Yéen loolu foo leen ko mës a gis ci àdduna? Mais su fekkente ne que yow da nga dem ci sëriñ, su fekkente ne da nga dem ci sëriñ nga am problème mu sëy, parce que man ñu si bëri si yéen sax soo leen xool sax loolu moo gën a yanu maanaa quoi. Nit koo xamante ne dafa am problème mu sëy wala góor boo xamante ne dëgërlewul, mën nga dem ci sëriñ mun la jëlal lii nga def ko sa awra. Mais yow li nga feebar ak lim la defal, c'est diamétralement opposé. Mu lay jéem a gëm loolu naan la ay sa awra lañ koy def. Est-ce que sa awra yow nga war a fajoo? Mais yéen xale yu jigéen ñi, vous êtes tellement bête. Sincèrement, vous êtes vraiment bête, ah yéen vous n'êtes pas intelligente.
Mais man tamit foofu laa toog.
Ay man de je viens a mujjee waaru sax man.
sax Ñëw ma ko wax sax kali sama ñees ma àndaloon nee na ma daal faj na la, ma ne ko waa man faj na ma, am na ñi ma jox affaire yooyu noonu, mais pour dire la vérité moom faju ma, fajaanu ma, xaaju ma faj, keneen moo ma faj. Naa ay dégg alors wax.
Jërëjëf ci sa courage, jërëjëf si pour mën a sauver sa yeneeni moroomu jigéen. Mais sa diggante ak sa borom, sa diggante ak Yàlla, est-ce que li ngay wax ni lu dëggu la, sa diggante rek ak sa borom? Parce que man xawma la, Sénégalais yi ngi lay déglu.
Dëgg la, c'est vrai, je te le jure laa la wax, sur le Saint Coran, sur le Saint Coran laa, samay bakkanu njaboot, samay bakkan.
Mais sincèrement lii nii sax soo leen xool sama gars yi, lii nii c'est pas la première fois ah. Su ma juuma man su mi bi mooy ñetteelu vidéo bu ma dégg ñetti victime yu bokkul, ñetti victime yu bokkul dégg naa leen ñu def vidéo ci kii nii. Mais man su mi li may posé mooy lan la police di xaar pour jéem a jël kii quoi, kii jëmm ji. Normalement kii sénégalais yi war ñu ko bàyyi muy toog këram noonu di jox ay soxlaam.
Envoyé, mais xam naa gisoo ko ci ba ma lay message noonu ci TikTok bi, man naa la dama divorcé, am quatre enfants, je te dis la tête de mes enfants. Li may wax nii dëgg la, li may wax nii fennuma ci.
Loolu fan la woon? Ci këram la woon wala hôtel la woon wala fan la woon?
Déedéet, këram la woon, dafa luwe woon foofu noonu Kër Daago, fi ñu naan Kër Daago Thiès, fi ñu naan Kër Daago, dafa luwe woon.
Mais est-ce que jaawale woo ko? Est-ce que Bamba Tigi bii la? Est-ce que Bamba Tigi bi nga gis ci TikTok est-ce que
Waaw yow ban jaawale? Kii di kii di am personne bi kii nga xamante ne c'est pas la première fois nga dégg ay victimes génn di wax. Man kii mosuma ko wóolu. Kii depuis premier jour bi ma ko njëkk gis mu génn bët yu xonk cur, mu génn naan ay ci non, mu génn naan ay def ay ñaanal équipe bi. Un jour boobu noonu laa ne non, sénégalais yi ñoo yabaate dëgg dëgg dëgg. Barki Seydina Mohamed, sénégalais yi ñoom dañuy yëgati nit koo xamante ne ñoom seen bopp ñoom ñoo ko gën fuuf, ñoom seen bopp ñoo ko gën a sax jege Yàlla far. Ñu jël nit ki di ko def kilifa, di ko def nitu Yàlla quoi. Mais fa nga mësee gis nit kuy màndi, nit kuy naan sàngara, nit kuy tox yàmbaa di ñaan Yàlla, Yàlla di ko nangu? Loolu foo leen ko mës a gis yéen?
Diggante ak sa borom, say bakkanu doom, est-ce que moom la?
Les Sénégalais sont vraiment intelligents, yéen da ngeen intelligent.
Never sue the other driver after a car accident.
Sincèrement yéen Sénégalais da ngeen intelligent quoi.
There's a better way to get paid a way bigger check without having to go to court or pay expensive upfront legal fees.
Man dama leen a fan sax. Boy, oh man.
Ñoo bokk benn Thiès, chaque jour ñu gisante. Ñoo bokk benn Thiès.
Léegi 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 yow ba mu ñëwee di tëdd ak yow, est-ce que jëfandikoo na jël ay préservatif wala yooyu tëdd ak yow? Frère am bi tamit, est-ce que jël na préservatif wala noonu la ñëw tëdd ak yow, maniw
Waaw yow préservatif kii dafa gëm yooyu.
Non, non.
bi daanu ci yow?
Préservatif kii di yéeféer.
Waaw, Noonu lañu tëddee noonu, dafa ñu protéger wuñu.
Préservatif. Kii di yéeféer nga naan ma lan?
Sa diggante ak sa borom.
Sama diggante ak sama borom. Sur la tombe, je te le jure, sur la tombe de ma mère, barke Rasulullah, billahi wallahi taala, sur la tombe de mes deux parents lay
Non, man gëm naa la. Soxna si, barki alxuraan, alxuraan laa la waatal, barki yonent bi, gëm naa la, parce que gisuma benn intérêt. Man amoo ma lien, xamoo ma, Ngay ñëw di waat fii ci sa yaay bu génn àdduna, ngay waat ci bàmmeelam, ngay waat ci say bakkanu doom.
Ak sama papa.
Ñi amee xel yépp gëm nañ la. C'est-à-dire lii tey nee naa la victime yi dañoo bëri. Courage bi nga am ak courage bi yeneen jigéen ñi am, na yeneen jigéen ñi nga xam ne ay victime u Bamba Jigi lañu, nañu ñëw ñu leeral, parce que lu mel ni c'est à dénoncer. Ni mu la ko defee noonu la ko defee xale bu jigéen bi barki démb, kiyaa bi ma tegay audio nekk ci TikTok bi, nekk responsable, noonu la ko defee. Am na ko fi wàcc sànq tamit, victime la, dégg nga kooku tamit. Te yow fi nga dëkk yaa ngi Thiès. Kii fi wàcc sànq mu ngi dëkk Scat Urbam la xaw ma Ngor.
Ah, mais sincèrement, c'est une situation boo xamante ni ce sera un peu difficile pour nga génne da ngay ne da ngay jéem a layal xale yu jigéen ñi tamit. Sincèrement, parce que il faut nga xam benn affaire saa yi. Gis nga Sénégal, nit ñi seen bopp ñoom ñoo gëmul Yàlla. Lii mooy problème bi, ñoom ñëpp a yées. Ah, man je suis pas là que pour bla bi rek de. Non, non, yow mi dem ci sëriñ, lu ñu la def foofu noonu dagan na. Sincèrement quoi, yéen a gëmul Yàlla. Ñu ci bëri si ñoom sax dañuy jël seen dàll dem ci ay sëriñ di liggéey nit ak di leen def lu yées. Waaw, kon ñooñu su fekkente ne yow da nga génn pour défendre leen, mais ce sera une situation un peu compliquée. Ah yeah, sincèrement, sooy génn pour défendre da nga leen sooy génn pour casse na leen di dugalaale ñoom tamit ci biir, parce que ñoom tamit ay problème yu rëy lañ ci situation bi. Sincèrement, bu fekkoonte ne jëluñu seen dàll dem ci sëriñ si, lii lépp du mës a am. Moo tax man su mi du ma mës a génn naan maa ngi leen défendre, parce que ñoom ñoo gëmul Yàlla.
Beneen xale bu jigéen bi mu ngi dëkk Ndar. Kiya mu ngi dëkk Dakar.
Sincèrement, mais ñoom ñoo gëmul Yàlla, bro.
Et y a d'autres victimes. Sénégalais, yeewu leen encore une fois, yéen ñi naan Bamba Jigi seul. Bamba Jigi katt na xale jigéen yu bari ci biir Sénégal, yàq na seen avenir.
Waa ji kay c'est un vrai imbécile moom.
Yaa xale bu jigéen bi di wax, ku ko dégg xam ne amul doom, sëy na ba am ñeent doom fu mu ne nii. Moo tax bëgguloon dugg si TikTok bi balaa nit ñi di xamee kontam. Mais mu ngi wax ni au voix ngeen di dégg jigéen ay wax, du sama mbokk, man xaw ma ko. Man du ma taal sama TikTok di woo nit ne ko ñëwal nga yàq deru nit, aw ma lu ma siy gagné. Barki alxuraanul karim, kii di wax ni sekkuma ak moom salaamaaleykum, xaw ma ko, billahi wallahi wa taala. C'est-à-dire dañu bëgg éveiller les conscients, parce que barki démb ba xale bu jigéen bi ñëwee ne Bamba Jigi def na ko naka sudul noonu, ma ne ko lan la la def? Mu ne dafa ñëw, mu ne daf may faj, ma fay 110 000.
Waa léegi ma jéem a avancer fii nii. Xale bu jigéen bi ay quoi.
Mu ñëw ne day tëdd ak man, ma ne ko setuma. Mu ñëw nekk ak man, jël sama aw awraam dugal ko sama gémmiñ.
Ma jéem a avancer fii yenn détails yi ba xam déglu ko fii.
Cees gii di waaye dama noppi rek, waxuma ko dara, mais Yàlla baax na. Instant yi keneen fañ na ma, wér naa, macha Allah, maa ngi ko toog uf sama njaboot, Yàlla baax na.
Ok, kon yow feebar moo taxoon nga demoon ci moom, te ba nga demee ci moom it maa ngi dégg nga wax ay waxu vin, maanaam jigéen ñu bari témoigner. Est-ce que loolu yooyu it mën nga ko témoigner?
Bien sûr, dëgg la, day naan, day tux, te balaa moo ñëw si yow day naan ba doxam fu mu ne tux ba xasaw xun, soog lay approché def la li mu lay def loolu moom.
Ah de lii rek moo leen di wan ni yéen da gëmul Yàlla. Nit koo xamante ne il est même pas lucide, nit koo xamante ne il faut que mu tux yàmba, il faut que mu naan sàngara ba xasaw pour ñëw ba pare di la proposer loolu. Yow non, xale bu jigéen bi vraiment yow da ngaa wooye di ko sincèrement yow ku wooyee nga yow. Mais nit ku tux yàmba ba xasaw, nit ku naan sàngara ba xasaw xunn, yow kooku nan nga mën a sax ibbee sa bopp yow naan ay da nga jox sa bopp? De bon de je vais waa job bi sax.
Ñoom ñëppay naan, dañuy naan, dañuy tux.
Waaw, léegi nit kuy naan nit kuy naan sàngara, nit kuy tox yàmba, kooku lan la mën a ñaan Yàlla, Yàlla nangu?
Comme genre woyu yooyu lañ.
Arnaqueur la. Ay nit yuy def lu bon la ñu ci biir Sénégal, ñu war a dagg seen tànk, yoon teg leen loxo, ñu dee ci kaso bi. Ngeen bëgg taxaw noonu naay Bamba ci gisal ay moo ñu jox coupe bi. Kooku dafa mën a ñaan Yàlla luy andi coupe?
Kooku daa mën a Naan ma ay coupe bi.
Naankatu sàngara, tux.
Sénégalais yéen waaye di rek, mais tamit lii lépp tamit soo leen xool ba xool, you know what I'm saying, Sénégal dafa bëri ay influenceurs yoo xamante ne ce sont des vrais imbéciles. Ah yeah, man su mi dafa am ay influenceurs yoo xam ne Sénégal du ma leen mës a respecté. Ñu ci bëri si ñoom suñu borom da leen jox ay plateforme yoo xamante ne doomu aadama yi dañ leen seetaan, mais dañuy profité jël ci plateforme yooyu noonu pour jéem a dundee Sénégalais yi. Yeah, sincèrement, ah ñu ci bëri si yéen soo leen xool ba ci suñu compétition Coupe d'Afrique bi, mais gis ngeen fi ci biir làmb ji ay influenceurs làmb yu siiw ñëw dugg ci TikTok bi pour di dajale xaalis sénégalais yi, di leen gëmloo naa leen ay dañuy dem pour leen sëriñ. Yéen sénégalais yi ngeen jël seen ay millions yu ne leen ko quoi, lépp pour équipe bi mën a am ndam. Juste pour vous dire ne leen tamit dafa am ay influenceurs yoo xam te ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw lii. Suñu génnee foofu noonu site internet yi, Site internet man mës naa ko wax, ñu ci bëri si ñoom dañuy liggéey ak ñoom. Am jour bu Choumi TV ñëwee pour dénoncer Cheikh As moom, Cheikh As xam xaw ma, jour boobu noonu ñu naa waxo ne site internet yi ñoom seen bopp sëriñ si dañ leen fay xaalis. Ñu ci bëri si ñoom sëriñ si dañ leen fay xaalis pour ñu leen may visibilité men. Mais yéen Sénégalais yi nag, malheureusement, vous n'êtes pas intelligent, man. Yeah, sincèrement, bro. Vous n'êtes pas intelligent du tout.
Fatiha bu jóg mënu ko. Xam nga ni soxna sii di wax nii tey, bu toogee si jour bi la wala la lendemain bi la?
Si, non, lépp ci moment boobu la. Moom ba mu paree la làkk waa jooju noonu, kooku tamit ñëw aussi. Kooku sax moom xawoon naa bañ genre yooyu noonu, mais moom après dafa mujjee nangu. Dafa mujjee nangu di ko gëmloo ne naan non, dama rek man après naa la am benn garab bu ma lay jox, dara du la ci fekk. Mu wax loolu waa jooju noonu, soi-disant petit frère am boobu noonu, loolu la ko wax.
Mais yow ba Bamba Jigi di tëdd ak yow, lan la la wax ba tëdd ak yow? Yow boobu yaa ngi ànd ak sa xel, yaa ko ubbil say tànk wala?
Man de Choumi looloo ma jóge ci
Qu'est-ce qui s'est passé ba yow tamit mu ñëw, solul préservatif, solul dara, nga nekk magum jëmm? Parce que yow faju bi moo la gënaloon rek, mu nga gëm wër daal moo la gënaloon, moo tax nga jox sa bañe bi yow.
Waaw, wér boobu tëdd naa lu mat une année, feebar naa ko kali man ñu ne ma demal foofu, foofu boo demee di nga tane. Man wër rek laa doon gis moment boobu noonu. Yaa ngi comprendre? Moo tax ba mu ñëwee noonu mu ne ma dañ laa roof feebar bi, te ki la ko roof ni mu nu def ba dugal la feebar bi noonu laa koy def, parce que par exemple sama rival la def ma ne exemple sama rival man moo ma def loolu, pour nga comprendre situation bi. Kon moo tax noonu rek la mën a def tam pour génne li mu def ci man, parce que yaa ngi comprendre, noonu la fa demee.
God damn. Léegi kon il faut que mu tëddee la quoi, il faut que mu tëddee la pour jéem a rocc feebar bi. Man ci li ma ci gën a yéem mooy moom dafa laa tëddee ba pare yónnee la rakkam tamit, rakkam ñëw tëddee la moom tamit. Sincèrement lii nag moom mooy ñàkk gëm yàlla quoi, lii moom mooy ñàkk gëm yàlla. Waaw, mi on sama gars yi, Choumi TV daal dama ñëw rek, vidéo bi nag dafa xaw a gudd, ono mënu ma ko teg yëpp, mais dama ñëw rek pour jéem indi quelques séquences, you know what I'm saying? Mais man Choumi, sincèrement man yéen xale jigéen ñi, man da ngeen maa yéem quoi, barki Rasulullah. You know what I'm saying? Yéen da ngeen a desee gëm yàlla seen borom nag. Sincèrement ñu ci bëri si yéen da ngeen a desee gëm yàlla. You feel me? Nit koo xamante ne man la saawaay, il n'est même pas lucide. Nit koo xamante ne mënul ànd ak xelam, yow kooku nan nga mën a demee di gëm ni que mën na la ñaanal yàlla pour nga génne say problème? Yow nit koo xamante ne il faut que mu teg ay butéelu sàngaraam pour di ko sotti ci fétiche yi xaw ma. Mais yéen foofu ngeen waroon xam ni kii amul 100 francs ci suñu borom, te lu ci bëri boo leen ko interviewé su génnee ci kamu écran yi naan ay yàlla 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 suñu borom laa gëm, dugg na fii génn na fii. Nit kuy jënd sàngara di ko tuur ci ay xam xaw ma. Mais yéen foofu rek, yéen su fekkoonte ne vous êtes intelligent, mais foofu noonu ngeen waroon xamee ni que kii ñaanul sax yàlla suñu borom, ñaanul yàlla suñu borom, suñu borom soxloo di ko ñaan di tuur ay sàngara. Et man mais nag li ma ci gën a metti rek mooy ñu ci bëri ci yéen bu ngeen demee dund li ngeen dund ba pare ñëw toog ci internet bi pour nit ñi régler leen seen problème quoi. Sincèrement man ci mi j'arrive pas à comprendre loolu. Une femme, jigéen bu respecté boppam, nga dugg ci néegu sëriñ, sëriñ bi ne la fu teekul, il faut que mu tëddee la pour nga wér. Yow nga gëm loolu noonu. Ah man de amatuma ci dara benn. Sincèrement, mais jëmm ji moom booy normalement Sénégal police waru ko bàyyi muy doxantu quoi. Kii c'est pas la première fois, mais su ma juumul vidéo bi mooy troisième vidéo déclaration yi ma dégg ñetti jigéen yu bokkul. Man su ni ko ni ma dégloo seen ay conversation, man xam naa ne kenn fenu ci. Mais kii normalement police war koo bàyyi muy doxi soxla, men kii normalement police war koo bàyyi parce que li c'est, you know what I'm saying, même sax police seen bopp sax il sera un peu difficile pour ñoom ñu arrêté ko, parce que yëpp ñi génn di wax amu leen benn preuve. Ni nga soo leen ñëwee këram dafay récupérer seen téléphone yi, du ngeen mën a enregistrer, du ngeen mën a filmer, dafay jël seen téléphone portable yi. Première fois bi mu ko njëkk xale bu jigéen boobu, il paraît que dafa dugg ci internet bi naan ay xale bu jigéen bi na dem police. Li gën a waral mu wax loolu parce que xam na ni du mës a génne preuve. Yéen Sénégalais yi ngeen téye waa ji dugal ko ci réseaux sociaux yi, ay ko benn buzz boo xamante ne non vraiment Sénégal du dem quoi. Sénégal booy du dem. Ñu ci bëri seen soo leen xoolee sama jigéen bi Xalima Gàjj kii ci photo bi, kii saa waay li ñu ko def rek niñ ko diaboliser ba pare liggéey ko teg ci.
Ngeen téye doomu jàmm di ko liggéey depuis des années, man. Caatu yéen nit ñi nga xamante ne yéenay dem ci sëriñ yooyu, yéenay ñëwaat toog ci internet bi na ngeen di kaas. Sincèrement, Sénégal man bu dee dëkk jullit la, man dina ma jaaxal de. Sénégal bii, ah man de Choumi, Sénégal bu dee réew jullit dina ma jaaxal de. Waaw, mi sama gars yi, Choumi TV daal lii rek laa indi woon, ñëwoon pour partager séquence bi ak yéen. Sincèrement, man moom Choumi damay déclarer lii ci Sénégalais yi quoi, ne képp ku xam waa ji fu mu dëkk, saa waay, Choumi TV mi ngi lay ñaan nga dem nga dénoncé ko quoi, parce que kii police daf ko war a arrêté. Sincèrement, waa ji police da ko war a arrêté. Man Choumi nag lii rek moom ci metti, yenn influenceurs yi ñu ci mel ni ay Lamine Samba, journaliste, you know seen dans toute la Coupe d'Afrique mu téye nigga bi may ko fi buzz boo xamante ne nii. Sénégal jaaxal ngeen ma quoi. Mais non, sama gars yi, Choumi TV li rek laa indi woon, ñëwoon pour partager ko ak yéen. You know what I'm saying? Choumi di leen ñaan sama gars yi, Choumi di leen rappeler ne leen Choumi TV, ça parle des actualités. You know what I'm saying? Lu ci bëri damay waxtaanee ci xew-xew ci réew mi, aussi des fois damay waxtaanee série Even Prod. Waaw, kon s'il vous plaît sama gars yi, dugg leen ci biir page bi ngeen abonné. Soo leen abonné pare, bu leen fàtte activer cloche bi, su ko defee à chaque fois ngeen jot sama information. Waaw, sûrement tey bésu tey bii nii série Bété Bété waroon na génn, mais xam naa ne dañ koo annulé ak situation Halima Gadji bi. Jouru tey bi nii lañ ko waroon yóbbu mere quoi. Waaw, Choumi TV encore une fois di leen ko jàllee ñëpp sama gars yi, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla suñu bam yërëm. Waaw, sincèrement, xale bu jigéen bi dafa dund naqar ba li muy génne àdduna. Xale bu jigéen bi dafa génne di leen wax li muy sentir, ngeen koy négliger. Ñu ci bëri Sénégalais yi lijjantiwuñu ko ba tey mi ngi nii. Waaw, Choumi TV di leen wax ne leen sama gars yi, c'est pas la première fois. Soo leen fàttali ko ba ci année bii ñu génne 2025, Choumi TV ñëwoon na def analyse ci sunu étudiant boobu noonu nga xam te ne mujjee woon xaru. Même situation yi la étudiant bi doon dund, na aru xol digganteem ak nit ñi, mu dem ba mënatu ko dékku. You know what I'm saying? Ñëw di ko waxtaan ak Sénégalais yi, Sénégalais yi di ko ree, Sénégalais yi di ko moqué ba mujjee xaru. Même situation bi rek laa fi gisaat fii, nit koo xamante ni depuis des années mi ngi génn di leen wax boppam, Sénégalais yi lijjantiwuñu ko. Sénégalais yi sax keroog lañ ko gën a diaboliser. Mi ngi nii tey mujj na génn àdduna. You know what I'm saying? Sénégal moom dëkk la boo xamante ne man bu fekkente ne ay jullit ñoo fay yeewoo, man dina ma jaaxal quoi, ak Seydina Mohamed. Waaw, Choumi TV di leen rappeler bouton j'aime bi tamit sama gars yi, ne leen s'il vous plaît bu leen ma ko fàtte bësal. Ñu ci bëri seen gis naa ne yéen a ngi ci film Choumi TV. À chaque fois bu ma dugalee vidéo da ngeen di amee, da ngeen di commenter. Choumi TV di leen remercier ci loolu. Waaw, sûrement sama gars yi di leen jox rendez-vous, je sais pas fii rek suba si xaalisoo. Waaw, ak situation soxna si génn àdduna, je sais pas nan la Even Prod di def, ndax dinañ génn série yi tey ak suba, je sais pas. Choumi TV daal maa leen jox rendez-vous d'ici demain série xaalisoo incha Allah. Film Choumi TV di leen bëggee lu bari doole sama gars yi, di leen kontaanee, di leen jox rendez-vous d'ici bientôt. Yéen ñëpp sama gars yi, maa leen ñaanal am ak salaam.